Salaamaaleykum, what's up gars yi, na ngeen def? Ça va? Naka activité yi? Tey dama ñëw indil leen benn affaire boo xam ne si gëm naa ne ñu bari dañ ko soxla, parce que léegi pub bi dafa bari ci internet bi. Maanaam boo doon connecté ci internet bi, en général pub yi ñëw en général dafay xaw a bari, te pub yooyu am na pub yoo xam ne si ay pub yu yàq portable la, bagage yooyu noonu. Léegi dama leen di wan léegi naka la ñuy moytoo pub yooyu nga xam ne si dootul affiché sa plateforme bi nga xam ne si mooy Google, nga xam ne si dootoo gis benn publicité bu fay ñëw, affaire yooyu noonu. Léegi loolu soo ko bëggee, léegi da ngay télécharger benn navigateur bi nga xam ne si disponible na ci Play Store, mu ngi tudd internet. Navigateur bi nag waa Samsung ñoo ko defar, ci portable Samsung en général ci lay ëpp li muy wàccaale. Mais gis naa ni application bu extraordinaire la. Boo dikkee juste fi nga xam ne si moom moo nekk Play Store, da ngay def li nga xam ne si juste maanaam moo nga bind internet baa nga bind navigateur, moo gën a wóor, navigateur navi comme ni navigateur internet. Ba neex nga yokk navigateur internet. Soo ko kii juste navigateur internet, boo wàccee tuuti da nga ko gis, wala bu fekkee ne loolu kii la, yokk ci navigateur internet, da nga ko gis. Boo gisee ñu ngi ci biir Samsung Internet Browser. Léegi Samsung Internet Browser boo ci duggee, moom moo nekk nii. Am na ay fonction, am na yu bari yu nekk ci biir yoo xam ne si maanaam mën na koo def, mën naa télécharger li nga xam ne si maanaam moo nekk ay vidéo, affaire yooyu noonu mën na koo télécharger. Moom affaire bu extraordinaire la. Léegi soo ko wàccee ba pare ba ouvrir navigateur bi, dama koy ouvrir. Léegi am na yeneen yoo xam ne si moo ci nekk nga xam ne da nga koy installer pour nga mën a protéger li nga xam ne si mooy publicité yi nga xam ne si da koy faral di def ci internet bi. Maanaam da nga ñëw fii ci ñetti points yi tegaloo, nga dikk paramétrage. Soo ñëwee paramétrage, da nga gis liste bu affiché, kii bu affiché. Boo xoolee, boo ñëwee fii Google, maanaam fii compte bi lay moom lay kii, page d'accueil bi moo nekk nii, formal yëpp ñu ngi koy bàyyi. Condition, boo gisee condition yi moo nekk nii, yëpp da nga koy activé. Paramétrage avancé da nga moom tamit kon da nga koy activé comme ni nii activé woo nii activé woo. Léegi am na nag loo xam ne si moo ci ëpp solo, moo ci gën a am intéressant, mooy li nga xam ne si affichage sans bloqué ay moom yooyu moom da ci ëpp di nga xam ne si moo ci ëpp solo. Léegi am na version PC, am na bagage yooyu noonu. Et en plus que tamit booy doo commencé, am na affaire bu la signalé pour nga installé ko. Application bi moo nekk nii, moom moo nekk nii, nii la mel. Soo ko installé, mooy permettre di bloquer pub yi nga xam ne si mooy am sa internet, bagage yooyu moo koy bloqué. Application bu extraordinaire la, mu ngi nekk ci kii, moom ngay kii app to block. Après dinaa ko def ci suuf description bi pour ñi nga xam ne si soxla nañ ko. Kon sama gars yi, maa ngi leen jox di daje beneen yoon incha Allah. Lii moo nekkoon vidéo bi nga xam ne si indi naa leen ko. Navigateur bi moom moo nekk li nga xam ne si moo nekk Google. Bu la neexee mën ngaa dugg fu la neex, affaire yooyu noonu, te doo am benn problème ci affaire publicité yi, di nga seetaan li nga bëgg a def, affaire yooyu noonu. Kon sama gars yi, dama leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.